Ngeen di mën a fen rek, da ngeen di mën a fen rek. Ah, yéen a ngi xëy bindal militaires yi ay fen yoo xam ne kenn mosulaa dégg. Kuy fen bay fenali militaire, ñeme ngeen di fen, plafonné ngeen ci fen. La tribune xuma la vitrine. Dul nga ba gendarmerie jël si la, demal nga wax leen di nga wax foo ko teg ak foo ko jële. Mi ngi noonu rek. Maa ngi gis ba kenn génn fi naan xaj xadd galay na rek bala. Waaw, booy fen ka yemal suñ classe gu néew doole gi. Mais armée fen ba feneen armée la tribune Madiambal Diagne aca da nga xam foo koy lijjantee ji, da nga xam yow foo koy lijjantee. Boo demee ak gendarmerie, la nga wax li nga bind, lan moo tax nga wax ko. Ngeen di ñemee fen, jël seen engagement di fen. Nit ñi jaamu Yàlla, di góorgóorlu, di liggéey, jël seen engagement pour yor seen njaboot. Ngeen jël seen engagement rek na ko ciix ay fen rek, lànk na du ngeen ko bokk ak kenn. Ay ca fen a ngoog, fen nga ba fenal militaire yi. Da ngeen di mën a fen rek, da ngeen di mën a fen rek.
Travail respectivement au Mali et au Burkina Faso. C'est dans le cadre de son départ, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a été salué par le Premier ministre et d'autres autorités civiles et militaires.